Liir bi ñoo ngi ko tuddee turandoom sallallahu alayhi wa sallam, moom yonent bi. Oustaz Sidi yëpp ziar na la, nga xam ni sa xarit lan, seen soppe, sa soppe lan.
Wallaay ndeysaan, mboolem sit yëpp itam maa ngi leen di ziar, ndax li cofeel rek moo ko mën. Ñoo xam ne bi ñuy bàyyeekoo di ñëw, bu dee dégg nga ci benn site benn lay doon, mais xam ni ñun ak yéen ñooy liggéey. Yéen ñun ngeen soxla, ñun yéen lañ soxla. Balaa ngeen ci xam dara lu lënt am. Télé yi ñuy liggéeyee duñ fa dem di leeral, mais yéen si di la ñuy woo. Kon yéen da ngeen a bokk ci ñun, ñun ñu bokk ci yéen. Maa ngi leen di ndokkeel yéen tam ci tur bi.
Macha Allah, tur bi lan moo tax bettul ñu bari?
Waaw, defaluma Yàlla. Saa yu may tëdd, sama soxna xam na lool ci man. Bu may waaj a tëdd, sama dernier xalaat mooy Yàlla, lu tax yonent bi nekk Medinatul Munawwara, nekk naar, génn àdduna ay siècle siècle, man ma ñëw ci jamono. Lu ma la defal Yàlla, lu tax nga mën ma may ma wax benn baat ci yonent bi bu tax nit di ñàkk sago? Lu tax bu ma génnee ci nit, nit di jël alalam ci mbedd mi, nit jël alalam di ma ko jox? Lan moo tax ku ma xool sa xel dem ci yonent bi? Njukkal gi ma ko amel mooy dem Màkka, li muy neex neex di doon farata, tuddee yonent bi doom moo ma ko dàqaloon. Te mooy ma koy xool xool, sama soxna xam na bi mu amee doom ak léegi tey la am semaine. Bu ko tegee loxo tuuti rek damay tàqali koog sama sago. Barke Alxuraan, moom xam na lool. Ba biig su guddi moo ci raw. Dama koy tiim di ko xool, xooluma ko ndax maa ko jur. Damay xool ne nakate xaw ma bu ma demee safara sax, sart bi mooy sama famille baay dinaa ci ramm 70 personnes ndax tuddee naa yonent bi doom. Sama famille yaay dinaa ci ramm 70 personnes ndax tuddee naa yonent bi doom. Soxna si fameem dina ramm 70 ci wàllu baayam ndax moom ma jural ki ma tuddee yonent bi. Wàllu ndeyam kazalik. Te yonent bi ak Aïcha nag, Mouhamed ak Aïcha, bu nu amaatee Mouhamed laa war wax. Te bisu gàmm la noo xamante man ak moom. Ma waxtaanee yonent bi ba sama yaram tàng, mu jeex, ma yem ci moom. Booba ba tey fi ma ko teg fa la toog. Lu ma ko digal loolu lay def, lu ma ko tere moom lay bàyyi. Ñun tënkuwuñu ci heure, heure moo ñu tënk. Loo guddee guddee, boo ñëwee dina dox sa service. Boo ne ko damaa jàpp, boo ko waxaatee allo, yow yaa ko woo téléphone. Te du inquiété wu. Te ñun lenn rek lañ xaj, lenn rek la suñu bopp àttan, muy mbaxane. Leneen loo ci bëgg a dolli, da ñuy dolli problème. Ñun boo ñu bettoon laaj ñu suñu numéro téléphone, duñ ko xam, ndax li nu yenu. Gis nga bëgg Bamba, ñi fi ñëw ñëpp, bu may leen di xool, man Yàlla lu ma la defal, lu nit ñi ñii ñuy rang di jël àddiya di leen yóbbul, ñoom ñu tourné di jël teraanga di la jox.
Foofu laa bëggoon a ñëw, ndax bis gën na ko rëy, waaye bis ëpp ko qualité. Macha Allah, ci ñi fi daje, Chérif Mamine Aydara, sëtu Baye Niass, Cheikh Mamour Issa, ak it sa wayjur, sa sëriñ, sëriñ Ahmada. Oustaz, pour yow lan moo la may lii?
Xam nga li tubaab di wax, c'est autre chose. Man damay wax ne lu ma gën a neex sama àdduna ginnaaw tàgg yonent bi, sëñ Ahmada di wax, ma toog ci suufa suuf di ko jottali. Loolu moo ma gën a neex ci sama àdduna, ndax damay wax ni jur ma rek moo ko dese. Lu nit di defal doomu aadama, sëñ Ahmada defal na ma ko. Mooy ki ma njëkk a jox xaalis, ne ma fu soxna si nekk, ma ne ko mu ngi clinique Casawus, clinique bu cher cher la, ay millions ngay fay. Sëñ Ahmada moom ma njëkk a jox xaalis, di ma di sonn ci man. Démb ci guddi ba 1 heure du matin, xoolal ku lay woo naa la ndax wax nga ko diw, numéro ma ngi nii, parce que téléphone du fen. Ndax wax nga ko diw, numéro ma ngi nii. Ndax wax nga ko diw, numéro ma ngi nii. Loolu bu la ko bàyyi di defal tey sa sëriñ, desalu la dara. Sama téléphone a ngi nii, gis nga. Mooy yónnee ay numéro, wool diw, wool diw, wool diw. Ndax lan? Bañ nga échec. Jël ceeb, laax yi ñu fi togg, sëñ Ahmada moo ko joxe. Ceeb bi, wallahi wal quraanil karim, sama oto sax ceeb des na ko, sëñ Ahmada moo ko joxe. Kooku nag bu dee ànd ak yow mel noonu ci yow, yow daw ba dee. Te buy def loolu nag ci ndigalu magam sëriñ Mansour Sy Djamil la koy defee, ndax sëñ Mansour lu ma neex man Mouhamed Mbaye neex na ko. Sëñ Mansour lu ma bëgg man Mouhamed Mbaye, sëñ Mansour bëgg na ko. Bu duggee ci tànt sax gis la day muuñ. Loolu nag xëy na yaru way jur yi la ak mbaax, waaye bésu tay bii Mouhamed moo ko moom, mi ma tuddee yonent bi ak Sayyidatuna Aïcha mi.
Ñu laaj ko sañse gi, mu ni yaa nduggi, yaa jaar. Man nag xaw ma woon ni facette bi, oustaz, ah.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Malick Fawad aram loo Kumba Caam dafa ne wa taaxinun xaalibun wa shaata mu'taqilun muwaakilun xaasifun naalan maa al xadami. Yonent bi nduggi na, yonent bi wali na, yonent bi defar na dàll. Te damay wax ni bu ngeen bëggee xam yonent bi, pour mu gàtt ci waxu olof, neel ginnaaw Yàlla ki ci topp. Boo dee waxee noonu rek day yomb. Boo nee ginnaaw Yàlla ki ci topp rek, amatul beneen détail. Kooku bu dee defal noonu ay soxnaam, te moom bëggul, moom sama bëgg lay xaar. Bëggul, sama bëgg-bëgg lay xaar. Xoolal ba démb moom xamut lu muy sol. Ba démb Xamut lu muy sol. Ba démb xamul daal li, xamul nangam bi. Dama naan ko rek maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Ci fi ma ko teg fa lay xaar ba ma yegg. Te loolu laa ko sant. Bés bi ma ko xamee laa ne ko Sayyidatuna Aïcha, man service laa yor. Te man damaa naqari deret. Sama numéro téléphone code bi xam nga ko. Lenn daal laa xam ne doo ko ci gis mooy je t'aime wala maa la raw. Waaye boo ci gisee je t'aime bu ma bindul, xamal ni ñi ma bëgg la. Waaye doo ci gis maa la raw. Service bi ma yor, jigéen bu ne dina taxaw sama kanam, góor bu ne dama lay ñaan ku ñëw na nga ko accueillir. Yenn saa yi day tëdd, Yàlla na ma Yàlla baal ci baat bu ku wéré di fëgg buntu kër gi ne ko Mouhamed Mbaye laay seet. Man ko Yàlla ñëpp la yabal, ndax kóolli mbalit moom boo ko xasee ba teg seexlootul benn mbalit bu ñëw dugg ci biir. Waaye maa ngi koy ñaanal, ndax du ma ko gërëm ndax at yi des na. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suturaal ko, Yàlla barkeelal ko njabootam, may ko yeneen njaboot.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Fi ma ko tegagu mu ngi fi. Xam nga ni fii ma dugg takkee fi soxna, bu ko neexoon mu jaayu, waaye defu ko.
Wér na.
Dafa ni taalibe bii moom a gënal. Bëgg naa ñu jógee fii dem fii, bëgg naa ànd ak yow ba ngay faj ay buumi soxla. Bu ma la waxoon salaire bi muy fayeeku nga ni déedéet.
Ndeysaan.
Bu ma la waxoon salaire bi muy fayeeku nga ni ma déedéet. Bi mu may xam dafa fekk mu jël congé.
Ndeysaan.
Congé boobu mu jël fa la gëjee liggéey ba fii may wax ak yow. Barke Alxuraanul karim, salaire am mat na sama salaire ñaar.
Ndeysaan.
Moom salaire am moom mat na sama salaire ñaar. Bi mu jëlee congé tombeek ñu xamante ba fii may wax ak yow dëggaatul place am fi muy liggéey. Buñ ko woowee daf may yónnee message ni ma xoolal ñu ngi may woo. Bu ma waxee man ko di nga liggéey, di nga liggéey, di nga liggéey, di nga liggéey, parce que bu ne bëreet liggéey rek li ma bëgg du ma ko am. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko. Ku aaye nag ay wal sa moome bisu tey moom moo aaye, moom rek la ñuy wax.
Amiin yaa rabbi. Oustaz, boo nu ko mayee ñu am quelques kàddu ci moom rek. Ah, madame Mbaye.
Ndeysaan.
Macha allah.
Xam ne mooy Oustaz Mouhamed Mbaye. Ngeen bokk plateau, ngeen bokk lépp, sa complice la yàgg moom.
Waaw, sama xarit la Mouhamed, kenn la ci man.
Aha.
Vraiment ñu ñëw seen TV, mu ñëw fa fekk ma fa, def ma yaay, def ma xarit, ma di ko orienté. Mouhamed sama xarit lañ ma naan yow dafa mel ni Mouhamed yow yaa ko jur, ndaxte dama ko def comme xale. Suñu waree waxtaan damay waxtaan ak moom. Suñu defee benn affaire boo xam ne d'accord ma ci, dama naan ko d'accord ma ci li nga def, d'accord. Ñun ñaar yenn saa yi ñu wax boo xam mu xaw a tàng, mais ñi fa nekk dañ ñaan seetaan leen ngeen génn ci daal. Su ñoom ñaar am na complice boo xam ne Yàlla def na ko ci seen diggante. Xam nga bu nekkee chaque àjjuma Yàlla dafa dogal ñun ñaar ñooy toog di waxtaan. Ñu gis wax dëgg Yàlla, Yàlla boole ñu ci Sen TV, ay bu mu yëkkati souvent ma yeggaleel ko ko. Donc loolu Yàlla moo ko def, ñun ñaar ñoom complice ci télé bi. Di liggéey foofu tam kilifa gi nga xam ne mooy Bougane di suñu patron, nekk ko xam ku ñu bëgg la, ku ñu weg la, ku ñu teg place la. Waaw, vraiment loolu moom Yàlla moo ko def. Loolu moo tax ñun tam ñu ñëw ci bis bi daal di koy teewal.
Macha allah, macha allah Mbaye.
Ñu gis ne ñu ne yéen ñaar ay dóorkat ngeen, da ngeen nekk ci télé bi di dóor, di naan xaw ma onze billahi, xaw ma di dóor, xam nga lu ne ngeen dugg si. Lan lay Oustaz di dóor ak yaa Seyda?
Ayo, dóor comme nan?
Da ngeen di dóor di naan wax di mu yonent bi, yonent bi, xam nga yonent bi dafa gaaw.
Waa,
Dafa gaaw.
Waaw, yonent bi koo wax si àdduna mu xëpp la xaalis.
Mu xëpp la xaalis
Waaw, lan moo tax
sallallahu alayhi wa sallam,
ci barkeem.
ngeen di dóor tamit?
sallallahu alayhi wa sallam, sàgg Mbàkka ak Madina. Yàlla xam na ne yëre bi ma soo sax comme ni nga ko waxee, dóor yooyu tax moo tax maam ko.
Kon da ngay dóor.
Ah,
Waaw, damay dóor ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
lan moo tax nga siy dóor te yow da ngaa war a di kii?
Dama koy dóoral, di ko jàngaleel, di wax li mu wax, di ko dóoral ci sunnaam, di ci dóor ay bopp, di ci toj ay bopp, ñuy gëm yonent bi di ko bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Dóor boobu ñuy dóor bopp gaay nag di ci dugal yonent bi moo tax ñu ci am ay oto, di ci am ay billet Makka, di ci am ay yére yu rafet ñu ciy teral. Waaw, ci barke moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbay, réew mi am na ay bàmmeel yoo xam ne ba léegi dañuy joxe dépense.
Bàmmeel.
Dëgg la.
Ay bàmmeel yoo xam ba léegi dañuy joxe dépense réew mi. Xanaa war na leen a jaaxal de.
Ci naka la bàmmeel yooyu di joxe dépense?
Léegi damaa jëlale yonent bi, jëlal Sëriñ Touba, baa nga jël Mame Hadji Malick, baa nga jël yeneen mag ñi nga xam ñu ngi ci biir suuf tey, waaye seeni bàmmeel ñoo koy joxe dépense.
Non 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 non, loolu non non non, loolu bàmmeel loolu sarax la, pour sarax la, kenn du ko dépassé.
Te loolu barke la, te loolu barke la.
Non non, kenn dañ koy waaye yow non non.
Waaw, loolu barke la, barke koy def. Waaw, xam nga alquran bu falee ni du foo lekk mukk.
Dëgg la.
Waaye
Ku fi xew rek nag mën ngaa, ku fi xew rek mën ngaa xewee ba mu des koo xam ne alxuraan moo la fal.
Mais sa daara fictif bi ma dégg ñu nii da nga koo créé aussi tamit pour di teg deal, parce que noonu lañ ko mën a waxee. Daara ji da nga koy teg pour di dóor. Moo gis ni ñu gis ni jamono ji ustaas yi ñu ci bëree bëri, maanaam am na foo parti boo xamante ni fa lañ nekk.
Waaw.
Waaw.
Loolu ku nekk ak ni ngay gisee, ku nekk it ak ni ngay déggee. Ñun dañuy campagne, dañuy politique, dañuy def lépp, mais alquran lañ koy defal ak daara ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ay dóor la lu ko saa yi wax.
Dóor lan la? Dóor yi comme naka dóor lan mooy prouver ay
Maanaam li ngeen laaj pour mu jëm ci daara yi, da seen poste ngeen koy def.
Man ku ma xam-xam ne man duma laaj. Loolu moom ku ma xam xam ne man duma laaj.
Doo laaj.
Waaw, man duma, su ma laajee sax duma am.
Mais soo waxee.
Te su ma ñëwoon ni ñaan la, doo ma may.
Non, mais soo toogee si télé bi ne xaw ma sama daara ji, foog am ku la woo si suuf.
Waaw, am lu mu la jox.
Waaw, am lu mu la jox.
Te gars yi bu ñu joxe dégg naa duñ joxe lu ndaw mbay.
Su nekkee 500 000 la, nga yóbbu 250 000 yi, def business la rek.
Man Yàlla daf ma nattu, mënumaa ñaan, damaa xaw a rëy. Man Yàlla daf maa nattu, damaa xaw a rëy, mënumaa ñaan. Donc parfois sax Mohamed mii moo jékki-jékki daal di yaa Seyda waxal ci daara ji. Daa di wax, daa di woote. Sofia mos na ma invité ba ma ñëw Sen TV, mu ne ma sama ne sa numéro daara ji na ko jox. Ma ne ko non, jaru ko. Mu ne ma yaa Seyda, yow moom li ngay def da nga ko war a bàyyi, joxeel numéro nit ñi dimbali la. Man leen billaay mënu ma ko. Yàlla xam na ne mënu ma ko. Yàlla dogal na ni su ma jógee ci télé bi maa ngi ci daara ji toog di jàngal alxuraan, di xaar Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, kenn mosuma la jël kenn ci bureau wala ci këram mbaa may woo nit naa la kaay may ma nangam, loolu moom mënu ma ko.
Si yónneekaay yi.
Waaw, am nañu may, waaw, bu baax sax, am na ñoo xam dañ may ci yónneekaay. Waaw, am ñoo xam yenn saa yi jékki-jékki ne ma yaa Seyda, numéro daara ji lan la? Man la nangam la. Nga ne ma yónnee naa, loo bëgg ma jënd la? Man la ceeb.
Yaa Seyda yow.
Ceeb bi kay, saaku ceeb bi kay.
Saako ceeb bi
soo jaayee day baax. Soo si jaayee moom day baax.
Loo bëgg? Man la ceeb. Fan lañ la ko joxe? Man la jëlal numéro Ibrahima magasin. Man du ma laal xaalis, Yàlla dogal du ma laal xaalisu daara ji. Dama naan jëlal numéro Ibrahima magasin, numéro bi ñaata la? Man la temps temps temps. Nga woo ko ne ma may naa la fa nangam mu ca tonu ceeb. Ibrahima daal di koy jël indi ci daara ji. Waa lii de ku naan dóor la moom, kon di nga yàgg ni dóor la.
Ñu.